Di santati Yàlla bu baax nag, ndax damay laaj sama bopp jamono bii ma toog nii di wax ak yéen, bu ma newut woon fii di wax ak yéen ci lu may fekk, maanaam loola laa leen mënta fay yéen tey. Da ngeen maa may jamono bii ci bis bii ma ne fii ci lii, ndax xaw ma bu ma newoon feneen ci jamono ji ci bis bii ci leneen, loola lan la may jural. Moo tax képp ku la woo ci lu mel nii da nga ko war a gërëm, ndax fanqal na la nga ne feneen di fa def leneen. Loolu laa leen di gërëmee, di leen ko sante bu baax a baax a baax. Docteur Moussa Fall, maa ngi lay gërëm, ndax da nga ubbi waaleel ma, nëbb sa bopp, ndax ni nga nu présenté dafa mel ne da nga fay nekk di joxe kàddu, te lii nuy wax lenn lu ne yow mii doy nga ci conférence yi. Kon nag wàcce googu nga wàccee sa bopp, Yàlla na la ko Yàlla yëkkatee, ndax ku tedd ki Sëriñ Tuubaa daan na wax ne lu diig diis, lu diis diig. Ba mu ne mbooloo mi génne leen li lakk ci biir néeg bi, mag ñu baax ñi dem di génnee di génnee di génnee ba néeg ba lakk, mu ne am na lu fa des de. Ñu ne ko saako ba daa diis, mu ne àddunaa gi noonu, lu diis diig. Kon nag woyof googu Yàlla na la ko Yàlla, Yàlla na ko Yàlla fay. Waxtaan wi ñu jëm, mu jëm ci ngir am askan woo xam ne askan wu jàmmoo la, askan woo xam ne askan wu tëggu ci njub la ak jikko yu rafet. Nan la ci ndono, ndonol maam, nan la ci mën a taxawee, ak ñi nga xam ne ñoo ko taxawal nan lañ ci mën a taxawee ba mu jub. Dama leen njëkk a delloo ci bis bi nga xam ne nit ñëw na ba mbooloo mi daje, ñu ne dañ koy tudd ci sunu askan, mooy bisu ngénte, muy góor muy jigéen. Nanu xool ci ñaan yi nga xam ne mag ñi dañ ko koy ñaanal, lan lañ koy ñaanal. Dama bëgg mu nekk baat ak tontu, maanaam bu ma waxee ñaan woo xam ne mas ngeen a dégg ñu ñaanal ko ko, ngeen ne ma waaw. Bu dee ñaan woo xam ne mosu leen koo dégg, ngeen ne ma déedéet. Ndax mas ngeen a gis liir bu nu tiim ne Yàlla na doonub sàcc? Daa mel ne mbooloo mi añ bi ñu joxe xëy na daa amul doole, mbaa mbooloo mi daa bëri ay sekkee na ki njaween. Maanaam ndax mas ngeen a dégg liir bu nu tiim di ko ngénte ne Yàlla na soxor? Ndax mas ngeen a dégg liir bu nu tiim di ko tudd ne Yàlla na nay? Ndax mas ngeen a dégg liir bu nu tudd ne Yàlla na am jikkoy saytaane, Yàlla na doonu rambaaj, Yàlla na doon ku ñaaw làmmiñ? Waaye ndax ndey ak baay te du amee ndey ak baay. Ndax mas ngeen a dégg liir bu nuy ngénte ne Yàlla na doon jullit bu baax? Xanaa loolu de xaw naa bëri. Waa léegi nag bu fekkente ne ñun sunu aada ak suñ cosaan dañ ne nit niteey garabam, am na sax ñu yàq baat bi doonte rafet na naan nit niteey garabam, te mag ji dañ ne nit niteey garabam. Ñu ne yan mooy màndargay nite? Ñu ne màndarga bu njëkk bi mooy yow ci sa bopp koo jëflanteel dafa war a defaru. Kon yow li ñuy njëkk a dindi ci yow mooy noo yàqee nit. Noo yàqee nit la ñuy njëkk a dindi ci yow. Lan moo koy indi? Lan moo tax? Dañ ne la booy tuddee gone tur ca bisu ngénte la, koo ko tuddee dana jël juróom-ñaari jikko ci moom. Am na wala amul? Kon bu yoree juróom-ñaari jikko yu bon da koy jël. Kon foofu lañ daan njëkkee, maanaam dañ daan fexe ba nit ku ne di góor-góorlu ba war a mën a am turandoo ndax ay jikkoom yi rafet. Bokkut ak jamono ji nga xam ne ku am njëgu xar ñu tuddee lu doom. Bokkut ak jamono ji nga xam ne ku am cër ñu tuddee la doom, ku yaakaaree tuddee na doom. Kon bu njëkk bi mooy boo bëggee am askan wow lépp lu nu jëm Jëm suba ba ngoon baa ñu jëf ko suba ba ngoon, day indi jàmmoo. Da ngay xool mag ñi nañu doxalee woon. Ñu bëree ngi ci lu leen neex, di def lu leen neex, jiiñ ko aada ak cosaan, ndax aada ak cosaan danoo amul géwalu juddu. Waaye lu ci bëri luñ leen di jiiñ jote wunoog moom dara. Ndax bu ngeen di seet ba lislaam ñëwee, daf ne aada damaa bëgg nu waxtaan, ndax dama laa fekk sa kër te du ma tooñ. Ne damaa bëgg mu nga wax ma looy bañ ak looy bëgg. Aada ne ko man de damay bañ ku wor. Lislaam ne ko ak man. Mu ne ko man de damay bañ ku sàcc. Lislaam ne ko ak man. Aada ne ko man de damaa bëgg lu nit di wax nit mu jaakaarloog moom am fit ñeme ko, ndax gor du wax ci morom ci ginnaaw moromam. Lislaam ne ko ak man. Mu ne ko damaa bëgg kuy dundee ñaqam. Lislaam ne ko ak man. Du ngeen dégg ñaq jariñu. Mu ne ko damaa bëgg nit di wekk ndeyam ak baayam. Lislaam ne ko ak man. Mu ne ko damaa bëgg nit ci penc mi, ci penc mi muy wormaal ay mbokkam, indi baatu sutura, indi baatu kersa. Lislaam ne ko ak man. Waaw, kon fan lañu waroo? Bu fekkente ne ci li nit di yor jikko yi. Waaye aada nag ne ko man de am naa lu ma la bëgg a laaj ba xam yow indaale nga ko. Mu ne ko lan? Mu ne ko man de damaa bëgg jàmm am ci biir kër gi, jàmm am ci ëtt bi, jàmm am ci néeg bi, jàmm am ci pénc mi. Lislaam ne ko doo ma nettali noo ko defee? Mu ne ko dama ko tuddee kal ak gàmmoo. Ñu ne ko luy kal? Mu ne doomu bàjjanoo ak doomu nijaayoo gi dox ci diggante sant yi. Mu ne ko luy gàmmoo? Mu ne ko gàmmoo mooy doomu bàjjanoo ak doomu nijaayoo gi dox ci waaso yi. Mu ne ko loo ci jublu? Mu ne ko kaay ma nettali la fu mu jógee. Mu ne ko ci Afrique sowu jant bii xeex bi dafa bëri woon lool 13e siècle. Bi xeex bi bëree, Soundiata Keita bi mu xeexee ak Soumaoro Kanté ba xeex bi bëri, sunu maam yépp jaxasoo ci. Bi ñu génnee ci xeex bi, mu ne Soundiata ne waaw léegi man maa gañe xeex bi. Mu ne waaw. Mu ne léegi kaay leen ci penc mii nu xeexee, ñu toog fi def fa 3 weer. Benn laaj la leen laaj, docteur Fall, benn laaj rek la laaj mbooloo mi. Bi nga xam ne ñépp toog nañ ak seeni soldat, daf leen a laaj benn Soundiata daf leen a laaj ne luñ jote. Xeex nañ ba noppi, mu ne waaw léegi nag luñ jote? Kenn ku ne na laaj sa moroom lu mu ko def ban doon xeex. Ba nu xoolee kenn ci ñoom defut sa moroom dara, ndekete xeexum ndono la ñuy xeex. Sama maamoo bañoon sa maam lan doon xeex. Mu ne nag bala ñu fee jógee 3 weer, nanu wax nan lañ bëgg a dëkkee ñun fukki tribu ak juróom-benn yi, 16 tribus, ñu ngi 16, ñu ngi 1326. Booba tubaab bi indeegul déclaration universelle des droits de l'homme, tubaab bi indeegul révolution française, ndax loola ma nga am 1789 ak 1948, soree nañ dexanaa booba. Bi ñu waxtaanee ba pare, mu ne kon léegi man maay Keita, maanaam man maay ki nga xam ne maay jaamu soxla yi. Mu woo Balla Fasséké géwël bi ne ko léegi yow yaay sama doomu bàjjan, sama kal nga, waaye yow yaay kalu askan wi. Maanaam askan wi am na sañ-sañu wax Balla Fasséké lu ko neex, waaye moom it am na sañ-sañu wax buur lu ko neex. Xanaa daanaka loolu suñu assemblée nationale de amu ko. Askan wi am nañ sañ-sañu ki nga xam ne mooy géwalam te mag ko nag, ndax géwal da daan mag buur, da ko daan magee 10 at yar ko. Beneen bi mu teg benn loi, mu ne lii nu fi fekkoon dañ koy dëggal. Ñu ne ko lan ngay dëggal? Mu ne pël bi ak tëgg bi dañuy dooni kal, dañuy dooni ay gàmmoo. Ñu ne ko lu tax? Mu ne pël de day sàmm te ngànnaay rek la yor, te ngànnaay yooyu tëgg a koy defar, te fan koy defaree di waxtaan di ci wax am pay, xeex mën na faa am. Kon diggante ki war a yor ngànnaay yi ak ki koy defar, nanu fexe ba xeex du dox seen diggante. Loolu la mag ñi njëkk a réglé. Moo fa yàggee 20 minutes yi day kii, du ma mën a dugg ci biir, xaaral ma waaxu def li borom daara yi daan wax, ma demam ma dikk. Mu ne biir néeg bi, mu ne biir néeg bi damaa bëgg ñu lijjanti ko ba mu féete boor. Ñu ne ko nu jàmm di amee ci biir néeg bi? Mu ne damaa bëgg ku la mënta takk boo sëy see nee ko nijaay, di jigéen ñi bañ léegi.
Waaye nijaay ji ñoom dañ koy bañ ba pare remplacer ko ay turi muus ak ay turi janax ak ay turi petax ak ay turi banaana ak ay lu ne. Moom laa xam naa ne kéemaane lool. Ni ko sëñ Matar Naar loolu di waxee rek, Yàlla na fi yàgg lool te wér, kéemaane na. Ñu ne ko waaw, lu tax muy wax jëkkëram nijaay? Weesu na aaday nijaay dafa war a jël ki jar baat, maanaam ki jar baat, ki nga xam ne war ngaa jaay sa bakkan ndax moom jar na nga joxe sa baat, jar baat, ki jar baat. Ñu ne ko bu jigéen ci duggee lu muy joxe? Ñu ne day joxe baatam. Ñu ne luy firnde bi? Ñu ne bis bu bëggee dem danaan may ma sama baat, la ngay ñaan moomatoo ko. Ñu ne ko nooy lijjantee foofa? Mu ne na wax jëkkëram nijaay. Ñu ne ko luy njariñ li? Mu ne bu fekkente ne moom jëkkëram nijaay la, yaayi jëkkëram kon maamam la, te def naa gàmmoo ci diggante maam ak sët. Sët bu ne am na sañ-sañu def maamam ab kalam. Waaye yow mi sëy si ci kër gi, ñu xam ne boo doxalee digg ngoro sa diggante ak sa borom këru, sa waajuru borom kër mën naa indi coow. Ñu ne la déedéet, nee ko nijaay. Boo ne ko nijaay rek mu yomb. Boo ne ko nijaay rek, ndeyam ak baayam sa maam la ñuy doon, loo leen wax dootuñu met. Ñu ne kon foofu jàmm mën na faa dox. Ñu mu des diggante moom ak i doomam. Waa jigéen ji nga xam ne moom jëkkëram nijaayam la, waa doomi jëkkër ji ay doomi lanam lan? Doomi nijaayam la, du ay sangam lañ. Kon lu war ci diggante doomu nijaay ak doomu bàjjan du teral. Kon gone googu ba muy juddu xam ne ne ndeyam weesu na jur bi mu ko jur, waaye doomi nijaayam la moom. Kon teraanga war seen diggante. Ñu ne mag ñi kon de coow dana am, ndax jigéen ñi ñoom dañoo bëggut kujje. Mag ñi dañ ko daan way sax naan aawa day sàcc, ñaareel dawul coow, ñetteel la nga toll ne puso fiira ko ko yóbbe. Ñoom Jim Dramé ñii ñoo ma ko jàngal ca Kokki, waa daara jaa ma ko jàngal. Xanaa jarto baa mu waat de. Mu ne kon noo koy defee? Ñu ne kon aawo na wàccee ñaareel, ñaareel wàccee ñetteel. Aawo bu wàccee ñaareel day doon njëkke. Waaye baatu njëkke mooy lan? Baatu njëkke mooy ki nga xam ne mooy sa conseiller psychologique. Nu ñu koy waxee ci arab loolu?
Mustashar nafsi. Mustashar nafsi.
Waaw kay, ki nga xam ne lu la jaaxal ci sa jëkkër rek njëkke ko, dee ko njëkke. Wax ñu la dee ko joxe mbubb de, dana la dee ko njëkke, del njëkke ci moom, ndax dalaa njëkk ci sa jëkkër ba xami pexeem, dee ko njëkke. Ba pare ñu gàll ci ne bu la jigéen wàccee, bu la jigéen wàccee ci kër, bu amee taaw bu jigéen, boo amee taaw bu jigéen dañ ko koy tuddee. Waaye mag ñi dañ cee teg ne, dañ cee tegi daan ne la yow boo amee doom bañ tuddee ko sa wujju, yéen ñaar bu ngeen xuloo gone gi day gàtt fan. Xanaa loolu de fàtte woon ngeen ko. Gis ngeen mag ñi niñ koy laxase. Léegi nag yow bu fekkente ne wàccee nga sa ñaareel, mu am doom ñu tuddeelu ko, amatoo sañ-sañu xuloog moom, ndax boo xuloog moom gone gi fu mu woppee mbaa mu dee ñu ne la yaa ko rey. Xanaa mën naa génn néeg bi de léegi. Waa léegi dañ ne la yow sa jabar ñëw na waaye jarbaat la, maanaam kii war na laa jaral sa baat. Da ngeen dégg sax mag ñi di tooñ naan àjjana doom du fa dimbale kenn, waaye jarbaat dong moo mën a dimbale nijaay ba mu jéggi siraat. Mag ñi yooyu yëpp bi lislaam di soog a ñëw te amuñu jotu mokkal téere bi, danoo jël raccourci yooyu. Beneen bi ci topp, ñu ne waaw léegi kon góor ñi ñoom lu ñuy def ba jàmm am? Ñu ne kii day juddu doon tëgg, kii juddu doon lii, kenn ku ne juddu am ci métier. Ñu ne kon ni ñuy def mooy képp koo xam ne bañ nañ nga xeeb sa morom, dañuy fexe ba ngeen jaxasoo deret, ñu indi lël boole leen néegu góor. Bu ngeen bokkee néegu góor, seen deret jaxasoo, da ngeen di nekk ñoo xam ne yéen a bokk mbaar, te ki nga bokkal mbaar moo la gën a jege ki nga bokkal ndey ak baay.
Kon yooyu yëpp ay pexe la yu mag ñi doon def ngir xam ne coow dana am ci biir kër gi, ci ëtt bi, ci penc mi, ñu ne nan lañ koy dindee. Waaw, ku am loolu, lan moo tax nga bël koo jël sànni ci àll ba te lislaam dàq ko? Nga bëgg a convoquer ci sa diggante ak mbedd mi, sa diggante ak penc, ndax yow lin lay jaay li nga bàyyi gënu ko. Bu ko defee nag, ñi nga xam ne ñoo yor cër yooyu te ba léegi ñu jox la ko, ñoom ñoo war a fexe ba ci biir école yi, ci biir daara yi, ñu sàkko xale yi. Te bu fekkente ne ñoom doxalee wuñ ko, bu nu mujjee puso bu mu réer, gàcce dana leen dal. Benn bi kon responsabilité ñi nga xam ne ñoom lañ tuddee kilifay aada yi mooy ñu bañ a sol mbubb mi rek, waaye ñu jël ko wasaare jikko yu rafet yi ba mu am ci biir kër yi. Léegi bu ngeen seetloo bu baax ci diggante gone ak mag, bu ngeen xoolee ni mag ñi doon doxalee, gone bu daan ñëw ci dëkk, bu duggee ci biir dëkk bi rek, bu nu xoolee watee fa nañ ko watee, dañuy xam gan kër la war a fanaan, ndax booba carte d'identité amul. Waaye gone gi bu ñëwee ñu xool jubbu yi, dañuy xam ba xam njóobeen la war a fanaan, njaween la war a fanaan, ngéyeen la war a fanaan, wala sekkeen la war a fanaan. Muy ay mesures de protection yoo xam ne dañ ko doon def ngir jàmm am. Beneen bi, ci loolu laay terminer, nanu xool léebu yi. Boo bëggee xam askan nu muy xalaatee, da ngay dem ci léebu yi. Léebu mooy proverbe, bokkut ak léeb. Léeb yi day gudd, donte ci laa def thèse université, day gudd. Waaye ku fi mas a dégg léeb woo xam ne am na ko sàcc, bukki dem na tool sàcc toolub jàmbur te dóoruñu ko, nga wax ma. Ku fi mas a xam léeb woo xam ne gone gu ndeyam dee wala baayam dee toroxal nañ ko te ko ko toroxal doomam toroxaluñ ko, nga wax ma. Ku fi mas a gis benn léeb boo xam ne nit dana nekk lu bon am lu baax, nga wax ma. Waaye léebu yi dan ne ñaari nit bu ñuy xëccoo buum, ki njëkk a bàyyi du daanu. Waaw, loolu syndicat yi bu ñu ko xamoon, ndax négociation yi du yomb. Ñun ñëpp fooyee nañ xëccoo buum. Ñu ne ñaari nit bu ñuy xëccoo buum, ki njëkk a bàyyi du daanu. Beneen bi ñu ne dee bàyyi fi lu mat, dee bàyyi fi ku mat da koo gën. Dee bàyyi fi alal ju ne gàññi, dee bàyyi fi lu mat. Ñu ne ñu dee bàyyi fi ku mat da koo gën. Kon suñ première mission bu ñu suñu aada jox mooy fexe ba nit ñi nite, ba nu mat li nu doon. Beneen ba ca topp, dimbalante bii ñu tuddee zakat, ñun jullit da koy xëccoo. Mag ñi dañ ñu daan wax nañu bu joxe doon tax a ñàkk, ku watu dootoo sax karaw. Kon loolu lu koy firndeel mooy richesse lii ñu tuddee am koom. Wolof am am la ko tuddee, am am. Bu ne lekk am neel keneen am, tuddeewu ko am indi, tuddeewu ko am denc, tuddeewu ko am. Waaw, da ngeen dem ba Canada ñu leen koy jàngal naan leen théorie de la circulation des biens. Maam waxoon na ko, am am la ko tuddee. Waaye Baye Mori Mbaye da ci daan teg ne jal ko jeexal ko amut. Da daan wax ne jal ko jëlloo ko, bu la jàllo jalaaloo jëlee ña lay jëlloo duñ la jéppi. Xam nga dégg ngeen wax ji xaw.